Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Léegi liñ lay njëkk a laaj mooy xam-xamu maarifa, muy xam Yàlla ci tënk bu gàtt. Bu ñu la doon laaj lan lay jëriñ jaam bi, loo ñuy wax?
Waaw, ci tënk bu gàtt, maarifatu billaahi li muy jëriñ jaam bi mooy njub. Njub lay jëriñ jaam bi, ndax sa daraja fu mu mën a toll, loo bari bari xam-xam, loo bari may ci Yàlla te amoo njub, amoo dara. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, Cheikhul Xadim la kaa tënkal ci benn bayit, mu wax la ne la bu fekkee ne xam-xam nekkut lay gindi di la jëmee ci njub, daf lay gindi jëmee la ci alkande. Kon maarifatu billaahi buñ doon dellu cosaan mooy xam-xam boo xamante ni dafay tàggat sa ruux, tàggat sa xel, ba sa cër yi womatu topp xol bi, tegu ci yoonu njub ci zahir ak ci baatin. Moo tax boo doon ko tënk ci lu gàtt, maarifatu billah daf lay teg ci njub, te ku nekkul ci njub doo mën a jaamu Yàlla. Ndax bokk na ci ñaan mu njëkk ci Faatiha: yow Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga ginduñu, teg ñu ci yoon bu jub bi. Ji nga ñaan boobee, képp kuy jullit bëgg nga Yàlla nangu la sa ñaan. Moo xam ngay sakku xam-xam, moo xam ngay def ay ibaadaat, ay munawaafil ak lu mu mën a doon, ay saraxa ak lu mu mën a doon ci islaam, li nga ciy sàkku mooy tegu ci yoonu njub. Te boo tegu ci yoonu njub di jëf lu Yàlla gërëm te di ko wax. Kon sëñ ji bi, ci gàttal, maarifatu billah bu fekkee ne ni la neex ngay mel, li la neex ngay wax, li la neex ngay def, di woote woo enrif, yaa ko tuddee sa bopp wante doonoo ko. Enrif dëgg, ay jëfam, ay waxam, ay melokaanam day méngoog li Yàlla gërëm te day méngoog njub.
Sëñ Maxtaar, laaj boobu tontu bi leer na.
Jërëjëf.
Léegi ci ñaareelu laaj bi, dafa mel ni Cheikh Moussa xam-xam boobu leen la woote. Defar jàmm la woote. Waaye tey siiw na ñu koy tuumaal kuy yàq ñu ko wuy si. Mu mel ni kon boo ñu bëggoon a layal ne Cheikh Moussa defar képp moo ko tax a jóg, yàq gi ñu koy tuumaal, la mooy cosaan li? Bu fekkee wérul it, lu koy weddi?
Waaw, laaj bi am na solo, ndax bu ñu fàtte ne suñu borom dafa am ay kuy ci jamono, te Cheikh Moussa Cissé dëkk ca Daaru, mu nekkee ca Passy, dafa bokk ci kuyu yi Yàlla yónni ci jamono. Moom moo ko wax, nee na li ma Yàlla yoor jaarale ko ci xayrul alamina ca Màkka, mu jox ko jëwrinam ba di Xaadim Rasul, ñu yor ma ko fii ci Daaru, ne ko bëgg ñëwal kanam kanam la jëm. Loolu ñu yor ko, te Yàlla di doon ko yor képp ku mu yónni. Loolu la Cheikh Moussa woote, mooy maarifa bu ñu wax sànq. Moom mosta woroog Sëñ Tuuba ci jëfin ak ci waxin, mosta woroog yonent bi ci jëfin ak ci waxin. Te dafa am lu am solo li ñu war a taxaw seetlu, moo di ne Yàlla moo ko yor jaarale ko ci ay loxo yoo xamante ni kenn du leen xeeb ci zahir, kenn du leen xeeb ci baatin. Yonent bi ay jëfam rëy na, ay xare yu mu dem bari na, wante lenn la ko Yàlla taggee ci jamono mooy wa innaka la ala xuliqin azim. Man baatu xulix sax, baatu xulixa ak baatu xalaxa méngoo na méngoo boo xamante ni nit ki waroon na ci mën a jàngatee. Bu doon Yàlla di bind xalaxa nga nekk mbindeef, xulixa mooy ay jikko makaarimul axlaa dong nga war a ràngoo. Kon jikko jooju noonu moo waral ñuy sopp ab jullit, moo waral ñu soppoon Sëriñ Tuuba, moo waral Yàlla tagg yonent bi. Te kon lii Cheikh Moussa yor mu nekk ndondeel bu bàyyi ko ci yonent bi, nekk ndoneel bu bàyyi ko ci Seexul Xadim, loola du dara lu dul maarifa. Ba mu ko dikkalee tim muy woote, daf ne kenn du sama wasila ku dul Bàmba, wante yaakaaruma ku dul Yàlla. Képp ku ñëw ci man danaa la xamal Yàlla, xamal la nu ñuy jaamoo Yàlla. Ëllëg yowmal xiyaam Yàlla fay la te fay ma sama jaamu Yàlla bu ko kenn yaakaar. Mu nekk ay xeetu wax yoo xamante ni yàgg neen dégg ab sëriñ buy wax, wante moom Yàlla jagleel la ko may ci xeetu wax yooyu. Bu ma kenn liggéeyalati, bu ma kenn adiyaalati, laaj leen ma li mu leen yoreel ma jox leen ko, te mooy Yàlla. Xeetu wax yi lu ñu koy dégg bariwul de. Te lii Cheikh Moussa Cissé moo ko wax ba noppi, mu teg ci nee na ginnaaw bu ma saafante ko yow ci xam-xamu maarifatu billaahi ba noppi, sëriñ boo dégg wala waaju baax joo dégg, demal nga siyaare ji ko. Bu fekkee ne jox na lu gën li ma la jox, demal nga ànd ak moom. Wante duñ ko gis de. Ah déedéet, lan la Cheikh Moussa joxe ak luñ ko mën a waxal? Laa ilaha illallah, Ngay dégg ay ñoñam di tudd, te moom la joxe de. Nee na woon ku yokk yaa yokk, ku wàññi waa yaa wàññi, wante man laa ilaha illallah laa joxe. Ana lan moo ko gën? Xayri fi zikr huwa laa ilaha illallah. Afdalu ma xultu ana wa nabiuna min xabli laa ilaha illallah. Te li yonent bi moo ko wax. Kon mooy lu gën ci baat. Lan la xamle? Mooy maarifatu billah. Mboolem xeetu xam-xam yi boo ko dajale woon, jël maarifa dajal teg ko fii, maarifa dana ko wotti. Ndax maarifa mooy xam-xam bu la mën a jubaleeg sa borom, mooy xam-xam boo xamante ne bu ñu la dugalee biir bàmmeel, lu ñu la laajte nga tontu. Ëllëg yowmal xiyaam ñay sëgg doo ca bokk. Te li maarifa nga mën a am muy xam-xam mu mën la koy, mu mën la jàllale. Te lii lay xamle. Ñetteel bi ci des mooy tawxiid illa. Jaamu Yàlla bu àndut ak tawxiid, moo xam say munawaafil, moo xam say farata, moo xam say sunna ak lu mu mën a doon, bu fekkee ne àndut ak tawxiid, dafa mel ni jëmm juy dox te àndut ak ruux. Noonu la mel. Cheikhul Xadim noonu la ko misaalee. Waaw, léegi ndax mos neen gis jëmm juy dox te àndut ak ruux? Xanaa déedéet. Tawxiid mooy tax Yàlla sori fi nga ko teg, dafa sori lool. Ki ngay jaamu bu la soree fi nga ko teg, parce que ñàkk a xama ko waral. Man maa la gën a jege sa buumu xol, wa huwa ma'akum aynama kuntum. Xeetu wax yi yëpp Yàlla wax ko ci Alxuraan. Yow jaam bi waroon nga xam ne Yàlla jege na la jege boo xamante ni boo koy jaamu jarul séntu asamaan, jarul yaakaare ku bërëb bay bërëb, wante ku la ne maa la gën a jege sa buumu xol, kon sa bopp nga ko war a jaamoo. Kon bu ko defee ci loolu lay sukkandiku nag, wax na ne Cheikh Moussa mooy jëmm joo xamante ni képp ku muy jox zikar ci jamonoom, déglu nañ ko ci ay kaset moo ko wax. Nee na saa boo jullee ba pare na nga wax, na nga def baaqiyaatu saalihaat. Mooy lan? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah al aliyul azim. Lii nii ku la santul nga julli du lu ko digal. Kon Cheikh Moussa waruwut ak yonent bi benn yoon ci charia, waruwut ak Sëriñ Tuubaa benn yoon ci ay ndigleem, te teewul nag dafay xamle Yàlla, di wane Yàlla te di àggale ci Yàlla. Bu fekkee ne lii mu ngi ci yow, boo jëfee ci biti kenn du ne ci mbay, te boo jëflante ak jaam bi ñu ne cum, parce que xam-xam bi nga yorale ak jëflante bu rafet. Kon Cheikh Moussa ku ko gàkkal yow yaa gàkk, wante Cheikh Moussa léppam dafa set, moo tax mu ne nee na daraam du yàqu. Yéen ñuy wuy woo taalibi Cheikh Moussa bëgg a gàkkal dara ci yoon bi ndax seen melokaan wala seeni jëfin, da ngeen xam ne yéen ci ay yàqoo de. Waaye yéen ci ay yàqoo. Yàlla teewut mu am jëmm kàccoor boo xamante ni dana ko jox diinaam mu koy jàllale di ko wéyale, te teewut ab kàccoor la, bu deewee Yàlla duma ko. Loolu Sëñ Tuubaa jàng na ko ci Masaalik. Kon bu ko defee nañ fexe li ñuy woote woote muy xam-xamu xam Yàlla, suñu dund méngu xam-xamu Yàlla ci jëfin ak ci melo. Loolu am solo la, ndax tamit gàcce la ñun ñii doon ay carte d'identité Cheikh Moussa Cissé di ko feeñal ci melokaan boo xamante ni dañuy tax ñu xeeb suñu sëriñ, loolu gàcce la ci ñun. Kon bu ko defee kon ñu bàyyi ci xel bu baax te defaraat toogaay yi, defaraat melokaan yi, defaraat jëf yi, te lépp méngoog islaam, lépp méngoog yooni murit, te lépp méngoog doxalinu Cheikh Moussa Cissé.
Macha Allah. Léegi loolu Cheikh Moussa woote, buñ bëggee mu yaatu tasaaroo ci àdduna ndax ñu ko soxla bari na. Lan moo ci war taalibe yi?
Ginnaaw Cheikh Moussa tënkul kenn, tënkul benn taalibeem, waxul toogal fii wala defal lii, toogal fii wala defal lii, déedéet. Lim la jox mooy xam-xam boo xamante ne foo mën a dem, bu fekkee ne dund nga ko ni nga ko war a dundee, da nga mën a jëflante ak ña nekk ci bërëb ba, te boo leen soppiwut ñoom mënuñ la soppi. Kon buñ ko yemale rek ci benn néeg, déedéet, kon mu ndaw lool, ndax lu mën a jëriñ jaam ñi warta yem ci benn gox. Nañ ko jël misaalu jant bi rek, mën na dugg fii de di fenk Sénégal, wala mu dugg Sénégal di fenk Amérique. Balaa 24 heures yi di jeex, kenn ku nekk cër bi nga am ci jant bi danga ko jël, ndax njëriñu ñëpp la. Waaw, xanaa nekk ñun ñooy wax ne jantu jant yi mooy borom jamono, samsu sumuusi raxsu ruusi, jantu jant yi xayru anis li lawliyaa yi, te Sëñ Tuubaa di ko taggee yonent bi, te ñi nekk ñu yor ndondeelu yonent bi, ndondeel loolu nag ñu jëlee ci yonent bi, jant bi dafay ñëw ci ñoom. Ay jant leen yoo xamante ni ku yemale seen liggéey ci benn gox wala benn néeg wala benn ëtt wala benn koñ, yaa ko fa yemale, wante yemul fa de. Woote bi dafa war a daj àddina comme ni mu ñëwee fii ci Maroc. Moo tax may soññaal sama bopp di soññaal mbokk taalibe yi, dañoo wax ne làkkum wolof bi woote bi jàll na ci, wante nañ bàyyi xel làkk yu ñu war a mën a wax ak waa àddina, lu mel ni ki anglais, lu mel ni ki français ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ndax lu tax? Gis nga boo bëggee jëflante ak nit, kàddu moo ci njëkk. Gis nga kàddu Ci la tur mën a feeñ, ci la jëmm mën a feeñ, ci la mën a melo mën a feeñ, ci la jëf mën a amee ci kàddu. Nit ki boo déggawut ak moom li ngeen di wax ak loo ko yéene yéene mbaax, amaana mbaax moom du yegg ci moom. Kon loolu tim maa ngi ci soññ sama bopp ñu bañ a yemale mbir mi rek ci benn làkk. Cheikh Moussa bëgg na waxee ci làmmiñ yépp te tàmbali na ko nag. Kon nañ ci gën a góorgóorlu. Bu ko defee ginnaaw nag daf neen événement bu am solo boo xamante ni ñëpp rafetlu neen ko fii ci Maroc, di bisu Cheikh Moussa. Ndax Cheikh Moussa Touré fu mu teew fu nekk Cheikh Moussa la fa teewal, ndax jëmm Cheikh Moussa Cissé bu sotti la. Noonu lañ ko bëggee ci France, noonu lañ ko bëggee ci Espagne, noonu lañ ko bëggee ci Amérique. Ñu xam ne woote bii du woote benn gox, wante woote àddina warngal këpp la, ndax njëriñi jaam ñi la. Kon loola ñu gën ko bàyyi xel. Bu ko defee ñu gën a yaatal suñuy laaf, mën a jëflante ak ñëpp ci melo bu nekk, ndax xam-xam bi war nga mën a jëflante ku ne. Kon loolu lañ bëggoon a tontu ci laajte boobu, sëñ bi.